Ñu woo la wala nga rusee na jël. Démb dama ci guddi gi da am ku ma woo, ñuy waxtaan ma ak moom quoi, ku baax sax, koo xam ne sori ci man, ñaar lañ. Xam nga, mu ne ma: perception bi nga am ci affaire bi, est-ce que yow xool nga bu baax? Te dëgg la de, man maa dàq seetlu ci àdduna. Ñi may suivre spirituellement, man damay seet Yàlla, damay seetlu. Mais nangu naa ne bii pas sama pulsion laa demee. Il est que may seetlu message bi ma Yàlla ji ma décortiquer loo, te daloon na ma, daloon na ma. Boo leen xoolee at bee passé, ma ne non, yeewu naa ci lu bari, mais ndekete non, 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 des na quoi. Xam fi ma waxee, su ma yoroon ay milliards, billaay wallaay tallaahi, de dollars, wala dinaa ko ci compal moom ki indi coow li dem, parce que dama woon ay visage, won ma ay jëfu doomu aadama ñoo xamul ne jàppoon naa ne samay nit lañ, jàppoon naa ne koo xam man dama ne loolu di munul nekk. Barki maam Seera Fall, damaa juum de, saaga naa de, man xam naa ne juum naa ci saaga bi, mais man ki ma saaga moom xam na moom fu ma ko fu ma moom bañu ma ko, parce que man du ma saaga, bu ma ko saaga sama yaay, mais toll naa foo xam ne wax naa loo xam ne ju woo ma ko def, dëgg la de, mais moom xam na may kan, moom xam na ne damaa mer te damaa tooñ. Tooñ boobu nag mu ma tooñ moo tax ma jëf-jëf jooju, mais garaawul quoi. Mais bu ma yoroon ay milliards dama koy may, parce que ci moom laa xamee ndekete am na ñu bëri ñoo xam ne da ngay sonn si ñoom wala ngay maanaam yow moo leen comprendre sax. Affaire bi dama jëlee kaw ba nga xam ne man dem mënu ma nelaw, parce que ma ne non, lii du dëgg quoi, du lii lay li may dégg ni du non, du kii. Ay jëf yoo xam ne ñoo xam ne da ngay sonn si ñoom di xoolal sa problème, seen problème ñoom, sa problème la yow. Yow yaay sonn si ñoom, yaay rey sa bopp si ñoom, di wax ay kaddu yoo xam ne da nga naan kii, ah ok, man may doo man may non. Moo tax ma ne parfois nit Yàlla dina la yónni ci dina mission. Moo tax boo nekkee missionnaire, del bàyyi, del seetlu te nga bañ a gis lépp ne safaan la. Man maa ngi doon gis nit ki safaan safaan, fekk ne moom peut-être après lu bëri leer na samay bët quoi, lu bëri mi ngi commencé leer samay bët, te bokk na ci li tax ma xam ko, parce que bul woon moom tey jii loolu du ma ko gis. Billaay wallaay tallaay. Ti gal seen jërëjëf ci dugal bi nga dugal vidéo bi, jërëjëf. Waaw, kii nee na buzz rek nga bëggoon. Ban buzz? Waaye yéen moom day wax, c'est normal, parce que moom tiktokeur la, day wax, moom réseaux sociaux lay def. Fekk naa ko ci melokaan, c'est normal mu défendre boppam. Donc loolu rek la ma mënoon sànni, da nga wut buzz. Waaye damay laaj benn question, man loolu du ma ci waxati parce que dama ko am ku ma ko promettre, du ma ci wax. Yaa ngi dégg, koo xam ne yow yaa tàmbali wax ji, mu fekk la sa live ne la ngir Yàlla war a sul bàyyil sama tur bu ma tudd. Kon kooku buggul ku ko tudd, buggul wax ak yow, buggul a jëm ak yow ci dara. Kon kooku bu doon ut buzz day bàyyi ngay wax ci moom. Ba ma pare ci wax jooju laa ci pare, mu topp sama kàddu di wax ci man pendant une semaine yu teg. Kon kooku moo bëgg buzz ci man, moom mooy wër ci man, maanaam wax. Man waruma ko ci moom parce que taaluma sama laay wax ci moom, def ma vidéo wax ci moom. Ba ci vidéo yi ma mës a def ci moom yëpp dama ko supprimer, parce que man am na foo xam ne bu ma tolleeg yow, su ma la bàyyi rek bàyyi naa la. Vidéo yi ma mës a dama leen ngeen xool vidéo yi ma mës a def, dama ko supprimer, parce que man su ma la nawloo rek nawloo naa la, mais am na foo xam ne boo fa yeggee rek, parce que moom xamul ne man am na loo xam ne su ma ko paree ci yow, man du ma tooñ. Su jàppee ne man dama laa tooñ, damay dem dindi vidéo boobu. Nit ki bu nee la bu ma wax ci man, mooy cela veut dire que moom buggul nga wax ci moom. Kon kooku warul bës yow nga topp pendant 7 jours, 8 jours di wax ci man. Su ma la tiimee, c'est normal nga wax loolu, parce que da ngay défendre, xuloo la, c'est normal mu waxee noonu. Waaye yaakaar naa ne nit buy wër bës yow du la wax ne la bu tudd sama tur, nga kon ne di wax ci moom, du la tontu. Su may wax damay wax sama waxu bopp, du ma tudd sa tur. Ba tey ji ba suba du ma tudd turam, parce que moom ñoruma. Mais dama ne la man comprendre naa perception bu ma amoon ci moom, ndekete moom daa ñëwoon pour leeralal ma lu bari, parce que dafa bari ay naafeq yu lay wër, nga yaakaar ne say nit lañ, nga jege la lool, Fekk na ay nafeq lañ ci ay kaddu, ci wax. Man dama ne alhamdulilah, parce que doomu aadama bu dee lépp lu la dal rek dañ ciy gis lu ñaaw rek, après yow sa perception day des quoi, dégg nga. Donc li may wax rek mooy ku ci nekk ci yéen, ku ci nekk ci yéen, maanaam lépp lu leen dal seen àdduna, dee leen ci bàyyi xel, dee leen bàyyi xel ban message la Yàlla di jàllale ci li muy wax. Man dama leen ba benn instant ma ne non, ok, ah kon yow this is li mooy kanam yi quoi, kanam yi commencé tombé, te ñu ci bari ci ñoom am na foo jaar ak ñoom garaawul. Gis naa nag, bugguma wax ci moom quoi, mais day mel ni comme si da ngay wax te doomu aadama yi seetlu leen nit ñi. Am na kenn koo xam ne dama ceeg bu saag bëgg def vidéo, ma ne jor ma ci def vidéo, mais def naa benn vidéo wax ci muy Citizen Firdaw su xaw ma nu mu doon. Man Yàlla lay seede, billaay wallaay tallaay, xeexkat la, barke màggu Yàlla, billaahi wallaahi wa tallaahi, damay wax ci màggu Yàlla, ci dëggu Yàlla. Budul jour bi nga xam ne ñu nga doon def live ci live, sama live la woon, moom mu ñëw yéeg fa, Tunkara yéeg fa, Fernando yéeg fa, Fernando patriote. Barke màggu Yàlla, maa ngi doon wax ak moom nii, mais billahi musuma seetaan vidéo am. Barke laa ilaha illa allahu, ma dégg ci biir live bi am ñu ne non, dafa génn Pastef. Xam man ak Tunkara ñuy wax pour naa ko non, waroo bàyyi, parce que coow li ci la bokk. Mu échanger ak man numéro parce que sama affaire crypto-monnaie yi, mu ne dama day dégg ma ko ciy wax, dama bëggoon ma gën ko expliquer. Ma ne ko après naa la envoyé sama numéro, ma envoyé ko sama numéro, ñuy waxtaan ma ak moom ci WhatsApp. Kon man am na sama numéro, mais dama gis ne depuis ba ñu defee pétition bi ba léegi, Citizen moomu, xaw ma Firdaws su xaw ma lu mu doon, maanaam day acharné wu ci man, te nee na moom patriote de Pastefien la. Gis naa ko tey mu def vidéo ne man ci saagakat yi laa bokk. Kon yow nit bu saaga yow, man dama ne nit moo foo. Man mën naa réew, mën naa mel melokaan bu nekk, mën naa bañ a neex nit ñi, mais man du ma xam nit yor numéro téléphone am di ko defal vidéo mukk ci kaw suuf. Sama jom ak sama dignité mayuma ma xam doomu aadama bi, même bu dee benn jour la, du sama xarit, ma yor numéro téléphone am, ñu échangeante, ma mën koo woo ci suuf. Barki laa ilaha illallah, dama lay woo directement ne la ma message ne la jàmbaar fii d'accord ma ak yow de, parce que dañoo bokk xeex, dañoo bokk benn iliman muy Ousmane Sonko, dañoo bokk benn gis-gis, xeexoon ko ba tey jii li fi nekk nekk fi. Donc même su ma juumee, yow li la war def nga ko Azoura Fall, jëlal sa téléphone nga ne moom diw ma Fall jàmbaar juum nga de, fii waroon saaga quoi. D'accord naa saaga du may cautionné, boo ko seetee sama vocabulaire bokku ci. Donc yow bul profité ci problème bu am entre nit, yow nga fekkee tooñ bi, waxoo ci tooñ bi de, mais pour wala ne naa fekku sénégalais nga ñëw ci sama réaction boo xam ne j'étais impulsif parce que xamoo fu ma tooñ bi tolloon. Yow nga ñëw def vidéo tey parce que c'est facile. Li may faral di wax rek, maanaam booy wax bul xool nattu ko ci sa bopp. Man lépp lu may def doomu aadama dama koy natt ci sama bopp ba pare. Moo tax ba may xeex Kaliphone, xeexuma Kaliphone de, dama ne aw maag problème ak Kaliphone, defuma dara, mais li muy wax laa am ak problème mooy jàmbaar yaa jaar jaar naa leen yaay jàmbur ñu sulli boobu noonu. Waxuma ak Kaliphone directement, personne bi ça m'importe, parce que tooñu ma, waxuma dara. Saaga bi ma saaga tooñ na ma, loolu laa ko wax, waroo ma saaga, mais tontonte wu ma ak moom. Mais Citizen damay gis jikko bu muy yor, jikko jur ñaaw la yor, dalay xam ba pare di la defal vidéo, day yor sa numéro ba pare génn ne moom daa dëggu. Loolu looy yore sama numéro def nga ko kii nu mu tudd, def nga ko Azoura Fall, nga ne Azoura Fall sa xarit la. Man du ma sa xarit, mais Azoura Fall nga ne sa xarit la, da ngeen di déggante. Azoura Fall juum na, mais yow patriote nga, muy patriote, ngay Pastefien, muy Pastefien, mais message ko Waay, gis nga nit ki boo ko xamee te yow saa yoo ko waree wax lu ñaaw taf ko ci biti, looy joree numéro am? Man loolu moo ma ci metti, le fait que nga yor sama numéro téléphone, échanger ak man WhatsApp, mais préféré bu may troisième vidéo booy def ci man. Man bokk benn yoon laa def ci vidéo taf la, ma gis la nga continuer, ma ne dootuma la tafati, naa wax sama waxtu bañ de, parce que xam naa ne yow fi nga jëm ak man. Mais nag dañ ne Olof Njaay naan ku wax feeñ. Soo ma bañee mbaa ma lay déranger mbaa man xaw ma la, miinante wuñu. Yaa ngi def sa bonhomme de chemin, yaa ngi def sa mission. Xeex lañ bokkoon di xeexal Ousmane Sonko. Am nga leneen loo war a wax comme ni ma ko amee. Non, continuer sa yoon quoi. Man dootuma la tuddati, supprimer naa sa numéro téléphone, soxlawu ma laa xam. Te di su ma paree fii dinaa désabonné ci yow, parce que man dama bëgg nit ku dëggu ci la ngay xeex. Mais bu dee ne yow da nga yor numéro nit ki téléphone di ko taf, amul sens, amul sens. Donc nañuy nekk nit, bul xool nit ñi na non bëgg buzz ba wala bëgg yow li neex doomu aadama yi, da ngaa dëggu. Mais bu doon sax à la rigueur yoroo sama numéro, man Kona patriote, barki laa ilaaha illallaah, dama ko naw, parce que xamul tax Kona def naa fi vidéo, vidéo bi neexu ko. Barki maam Seera Fall daf maa woo ci suuf, mu ne ma: "Mbër, missionnaire nga, lii waroo ko def." Ma ne ko li nga wax dëgg la. Ma nëbb vidéo bi, ne ko ne li nga def naw naa ci li nga def, parce que mënoon nga def vidéo contre attaquer li ma def, te bu boobaa dama naan ak garaawul. Mais esprit grandeur bi mu am mooy xam na ne yor na sama numéro téléphone te mën na maa woo, te li ma wooyee mën naa koo may li ma ñaan, ma def ko. Mais yow munoo ñëw xam nit ki, ah, yor numéro téléphone, mun ko woo, préféré dem ci kaw nit ki bu tontoo. Pour lan man nekk di jokko maa la jokko leer, aw ma jot boobu. Non, donc damay sant di gërëm di xàmmee nag ñi nga xam ne dañ laa jege, nga yaakaar ne ñii say nit lañ, fekk ne xolal, fekk ne non. Mooy li may wax rek, doomu aadama dafa lëndëm quoi. Te nit parfois di nga am foo yegg wala nga nekk ci transformation sa àdduna. Man démb ak tey, ñi ma woo ci ay nit, ñi ma woo ci ay doomu aadama, ci ñoo xam ne man dama am kersa sax jël seen téléphone wala message ante, xam naa fi ñuy jëm ak man. Man la ñuy wax: "Non, non, saa juum nga, saa sàngam ak sàngam." Te moo tax ma ne may masawu ñooñu, maa leen di masawu, parce que doomu aadama doomu aadama la mën a nekk. Ah, duñ Yàlla, duñ yonent bi, duñ ay xutbu samaan, ay nit lañ ñuy juum. Yàlla di feeñee ci matam ci ñun, ci ñi nga xam suñuy njuumte. Waaye dina am si ñoo xam ne nag si njuumte yooyu la ñuy profité pour ñoom bëgg a exister. Exister bi mooy pour wane ne ñoom dañoo jub, dañoo baax, wala ñu bëgg cee profité pour yablu la, mbaa ñu wane sax seeni jëmm dëgg, seen image dëgg. Moo tax ma ne su ma yoroon ay milliards, billaahi, de dollars, damay jël ki nga xam ne moo tax ma xam kanam yooyu, moo tax ma gën a xam yoon bi, gën a ràññee kan man kan laa doon dëgg-dëgg. Dem ci guddi laa gën a ak kii wax ak man, parce que tey jii meroon naa mer boo xam ne moom moo dindi loolu ci man ci guddi gi. Ma amaat ci beneen perception, dama déglu vidéo bi ci suuf, mais j'étais déçu. Xoolatuma jëmm ji de, parce que su ma ne merewu ma ko, dama wax sama dëgg, mais la mu lam ma feeñalal daa ne nit ñi duñ dara, duñ tus. Yaay sonn si ñoom, di rey seen bopp si ñoom, waaye xoolal bu jotee pour ñu won la ginnaaw mbaa ñu cuub seen drapeau, dañ koy def. Def nañ ma ko, yàgg nañ ma ko def nag, mais démb laa ci gën a am lu ma leer. Donc mi ngi noonu ah.
Comprendre ma 4 avril moom mars, comprendre ma loo bëgg wax foofu. Donc li wax rek mooy ku ci nekk ci yéen mooy su leen mooy subu mooy parfois nit am suñu ama non man Yàlla xam na ne man démb laa ne laa démb non dama yéemu ci Yàlla, dama yéemu ci nit ñi quoi, maanaam li ñu doon quoi, dëgg dëgg dëgg. Waaw, man moom su ma juumee dama juum. Ñun ñoo xam ne saaga yi xamuñu ko ci man, waaye ku mer je nit bu amee fit ba tooñ doomu aadama, bul xam tamit nit ki bu meree nan la war a mën a jëfee. Man ñi ma màggandool ci koñ mu suñu waa kër, ñoom xam nañ ne je suis trop impulsive, mënuma retenir su ma meree. Man loolu je le connais. Moo tax des fois damay du ma sax bëgg di am ak nit altercation, barki maam Seera Fall, te dama ko xam quoi. Te man je dois travailler en ce sens, te loolu xam naa ko. Man je sais que je suis trop impulsive. Xam nga mën naa def jéyee ci loo xam ne teyuma ko parce que damaa mer, parce que doomu aadama ku dul tooñ du tooñ. Moo tax may wax nit ñi ne leen bàyyi leen di tooñ, bàyyi leen di tooñ nit ñi, parce que nit ñi yemuñu. Xamoo nit ñi ban degré de réaction la ñu am, xamoo leen boo leen tooñee lan la leen jaral. Am ñoo xam ne xooluñu lu ñu am, xooluñu dara ci àdduna, mais ku leen tooñ ak dugg ci suuf bi ak xaru lañu yemale. Loolu boo ko xamul ci nit doo tooñ quoi. Te chaque fois dama koy wax nit, damay wax si TikTok bi, ñiy tooñ tant que amul ku ci dee, ku ci rey, ngeen baal ma ci kàddu gi de, du ñu bàyyi tooñ doomu aadama yi, parce que nit defu la dara nga ñëw taf ko wax ko lu la neex, après ne da ngay vaquer say préoccupation. Loolu noonu dañ ci war a bàyyi xel. Waaw, donc boo gisee xaaral di yor fake account di fi ñëw, jëloon naa café fii, waaye am lu jël sama kii bi. Kon gars yi, loolu laa may wax. Li may wax mooy 100 000 damay dem ci T-Mobile bi récupérer sama beneen numéro bi. Peut-être ci kanam sama kër mënu ma fa live, su ma fa live réseau bi du dem. Ñi nga xam dañoo war a may ci tabaski bi, on va essayer de faire première vague bi mooy 500 000 bi. Après li ñu waroon a maye, bu ñu gën a am temps ñu maye ñeneen ñi nga xam ne parce que say abonné ak ñi nga xam ne dañ lay topp, du ñëpp ñoo am. Du tabaski la ñu leen jox, dañ leen jox participation rek. Xam nga li ñu Yàlla defal ñu partage ak ñoom. Yaa ngi dégg? Donc mu ngi noonu. Ah non, je t'ai envoyé des messages. Gars yi mi ngi noonu, ba leen foofu ñuy wax. Gars yi faux compte lañ yor, ñoom ñooy ñëwaat rek di wax. Donc man ama problème ci doomu aadama bi, maanaam saaga ma wala wax lu la neex, waxal lu la neex, mais xam naa sama bopp te xam naa man li may voté. Yàlla yéen a ma ci lu bare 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 ci li xew. Je sais que je dérange ci côté bépp nag. Xam nga boo fekkee ne da ngay xeex dara, maanaam ña ngay xeexal ñoom ñu ci bari da leen di déranger, wala nga jekk ci benn moment ci la ngay def, Yàlla di la ci dimbali, am ci yoo xam da leen di déranger. Waaye man ba jëmmi Yàlla fu ma toll ni si ko suuf, njariñu ñu ku ma mës a dajal laa, avec toute modestie, njariñu ku ma mës a bokkal jamono laa, mooy ci kaddu, ci jëf ak ci conseil. Te daa yaakaar naa loolu rek la nit ki mën a amal, mooy jikko Baay Faal boobu. Loolu Cheikh Ibra def ci man, loolu laa mel, te man lijjantiwuma keneen. Mais dama ne parfois di nga yaakaar ne yow ndekete yoon bii la, ndekete fekk ne ñeneen ñi moom ñoom ñi nee lañ la, ñeneen ñi ñoom fii lañ la bëgg a catégoriser te fii lañ la bëgg a yóbbu. Après ngay comprendre quoi, après ngay comprendre, xam nga. Donc moo tax ma ne ni parfois di nga jaarante, di nga amante, di nga laalanteeg moom, fekk ne daa am nu mu lay leeralal. Waaw, daa am nu mu lay leeralal. Donc sant naa ko, gërëm ko ci côté boobu bu baax a baax a baax, parce que bu dul moom am na kanam ñoo xam ne duñ feeñ ci ñu ma ko foogul woon. Am ñoo xam ne seen bopp lañ tal de, seen bopp rek a leen ñor.
Waaw, seen bopp rek a leen ñor. Gars yi ñu bëri sax fàtte nañ ne maanaam pour naa ci problème boobu de, maanaam bañ may tooñ di wax lu leen neex, di ma diffamer, maanaam ñu ci baree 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 bare ñoo fàtte nañ loolu quoi. Mais liñ gis mooy jëf ji ma jëf moo lay wane ne yow après yaay war a taxawaat na xoolaat ne doomu aadama yi ñoom seen bëgg-bëgg la. Man du ma demee bëgg-bëggu nit, man je fais li ma sentir def. Su ma juumee, man je m'assume, mais dinaa masawu ñi nga xam ne xam naa ne am nañ benn cofeel ci seen xol jëmee ci man. Ñooñu dama leen di masawu parce que peut-être bëgguñu maa gis ci melokaan boobu wala bëgguñu maa xoolee noonu. Kooku ñooñu dama leen di masawu, waaye du ma ci jégalu kenn parce que degré tooñ bi man fu ma egg man maa ko xam. Man sama dignité moo ma gën wala sama dignité moo ma gënal dund. Waaw, sama honneur moo ma gënal dund. Bëggee champion bi, bëggee Baay Faal bi, xam nga sama honneur moo ma gënal dund. Du ma tooñ, maa ngi si sama jàpp sama ñàmbur, nekk ci li ma war a nekk. Donc mi ngi noonu. Ah gars yi, bi ma eggee ci T-Mobile bi, su ma récupéré sama puce ba mën a am ñaari compte yi am internet bu doy bu baax. Donc su ma taalaatee live bi, incha Allahu rabi, dañuy dem ci tàmbali maye bi. Ñu nekk Sénégal, ah, ñu nekk Sénégal la ñuy may. Donc mi ngi noonu, ah, ci kanam.